Di la nuyu gën gi nuyu, di ci yóbbaale ñëpp ñi nga xamante ni ñoo fi teew te bokk ci njaboot. Ay tiis dal nañu, ndax lu dal ci yow rek dal na ci njaboot gi yëpp. Te su ma waxee ne njaboot gi mooy Sénégal yi yëpp, ak fu ñu mën di bokk ak fu ñu mën di nekk. Tànk yi tamit di tànku njaal ci nattu gi ñu Yàlla nattoo am ay nit ñoo xamante ne ci njabootu Sëñ Tuuba lañ bokk, ci liggéey gi lañ nekkoon, nekk ci ay jàmbaar, ñëpp xam leen ci. Ñu di leen ñaanal Yàlla may leen tawfeex fi ñu nekk, yërëm leen te xaare leen aljana ñoom ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Moustapha bi fi jóge di kenn koo xamante ne mënuñu koo tàqale ak yow. Ma di la ko jaale, di ko ñaanal Yàlla mu xaare ko aljanna, di ko ñaanal ci weeru tedd gi Yàlla yërëm ko, waaye tamit teg loxoom ci njaboot gi ci gannaaw.
Président, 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 Faye, Faye, président.
Ñaan Yàlla, Yàlla defal ko yërmande gi weeru koor gi, xaare ko aljana yi gën a kawe. Waaye tamit yéen ñi fi des mu may leen wér gu yaram, gudd fan. Njàmbaarte bi nga xamante ne moom wane woon na ko ci yoon wi, te ñu xamee leen ci tamit, ngeen mën ko wéyal ba yóbbu liggéey bi fu sore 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 sore. Soon nañ liggéeyam, rafetlu ko ak taxawaay gu mu amoon ci diine gi, waaye tamit ci yar gi ci njaboot gi. Ba tax na bi mu xewee ma ne woon premier ministre, bu dee mënuma jóg léegi dem, jógal léegi nga dem, ndax mel na ni yow foo nekk maa ngi fa, te foo teew sama jëmm nga fa teewal tamit. Loolu ci kilifteef mu am ci réew mi la. Waaye li dox ci sama diggante ak moom tamit ci loolu laa ko teg di ko wax.
Monsieur le Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ku mel ni sëñ Bassirou Anta Niang Mbacké, noonu doonoon xalif fii, bu duddoo àdduna, nattu gi ci Sénégal yëpp la dal, waaye ci àdduna yëpp la dal, ndax lu mu doon liggéey di ko liggéey ci yoon wi, njëriñ la fu ne la law dem. Di ñaanal way dawlu Yàlla yërëm leen te xaare leen aljanna. Jaale njaboot gi, jaale ko Sénégal, waaye jaale ko umma islamique bi yëpp. Waaye Yàlla teg tamit loxoom ci njaboot gi ba lépp loo xamante ne nasoon na ko, mébét ko wala mu sumb ko, ñu mën ko eggale ba sumb leneen, ba eggale ko tamit.
Amiin.
Yàlla may leen wér gu yaram ak gudd fan te barkeel liggéey bi ci zaahir ak ci baatin.